Bismillaahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Sëriñ Mbay Jaxate nee na sëriñ bi yàlla na nu may ak mucc, may nu njariñ ak fan wu gudd ak wu wér, teg ca nag di nu wis, te yàlla na dolli sunuy xéewal te yokk nu ngëm te yokk nuy itte, may nu way ci topp ndigal. Xanaa ndigal moomu nga xam ne li am njariñ muy ngërëm, te ngërëm jëf di ko maye, moo tax Sëriñ Mbay Jaxate delloo si lépp tënk ko ci ndigal. Nu ñuy fexee ba feddaliku ci ndigal nag, Sëriñ Mbay Jaxate day wax ne la dee fi musloo ko daw, kuy aw ndigal du ko gis. Yàlla nan sori mooy ndigal tey aw ndigal, amin. Koo xam ne kii ci ndigal lay wéy, ku xëy ne ko hës am gàcce, boole mer ak rus, teg ca nag daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko songi daanu jël bu rëy, awal ndigal ku ko aw doo damm doo daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko tëb songit mu féete la kaw, ku songu yàlla lu am am lef dafay daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na lu man di am na sa digg ak sa sëriñ ne nañax, kon làmb joo seeru ub koy wéy te doo daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na bërëb tasawuf ak bërëb songante bokkuñu lëf, bërëb tasawuf a rafet moo lay teree daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee nituk saayir ak nituk baatin nuroowuñu lëf, foo gis ñu songoo nituk saayir ka moo daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na bu ñaari suuf yi songoo nag ka ëpp ngërëm notub kemam bés ko muy jëm suufa kay daanu. Moo tax Sëriñ Mbay Jaxate nee na wutal ngërëm, ngërëmay lëf, nit ku ñàkk ngërëm xiibon la rekk bu bon, kuy song muy daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na doolee di sax ci ndigal, barkee di yar bu rafet, bu rey ka jub di jufa jubal tey dàmp ñay daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na mbooloo du lëf ndare jub, wéttal du lëf ndare gëm, sëriñ du lëf ndare goj, boo ngooy ba doo daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na xéewal du lëf ndare pas-pas ci murit bu rafet, murit bu pas-pas ba taaroo doo ko gis daanu. Sëriñ Mbay Jaxate sëriñ bi dafa laxas ci moom, ndax sëriñ bi daa bokk ci ay yitteem bëgg biri bindeef yépp yéwén, te la yéwénal biri bindeef yi nag ci am xel lay nekk léegi, nekkatul ci alal, nekkatul ci mbooloo, nekkatul ci doole. Déglu lu baax ma wax la, boo duggee ci waxi sëriñ bi da ngay gis muy muslu lu bëree bëri ak ñàkk, te ñàkk boo ko tegee léegi rek nit ñi dañuy seen xel day dem ci alal, waaye yi gën a bon ci ku ko ñàkk mooy ñàkk am xel, ñàkk jom, ñàkk ngor, ñàkk diine, ñàkk pas-pas. Boo nee ñàkk rek nit ñi seen xel lay dem ci xaalis, waaye ñàkk yi gën a bon ñu ngi ci, ndax boo amutum xel doo mën a xalaat, soo amul ngor amoo jomit, loo am luñ lay nawee du ca génn. Moo tax sëñ Abdul Ahad mii tey nga xam ne lim lëkkaloog sëriñ Mbay Jaxate ci nettali, wax nañ ne ba mu koy dénk daf ne ko Abdul Ahad bul xëccoo nit ñi, bul xëccoo ay tool, bul xëccoo ay dëkk. Abdul Ahad wutal ak jub nit ñi, boo leen doyee foo nekk ñu fekk la fa. Cheikh Abdul Ahad jógee ni fii dem fekk ku Xuru Mbàkke di sàkkub dénk. Sëñ Moustapha moo ko nett nee na bi mu ñëwee dafa fekk sëñ Abdul Ahad fatu, sëñ Mbay Jaxate fatu. Sëriñ bi ne anamu, ñu ne ko moom de dafa fatu. Mu ne kañ lay ubbi? Ñu ne bu déggee ak nodd lay ubbi. Waxin wala sëñ Abdul Ahad daal di geesu ki mu àndal ne ko noddal. Mu daal di nodd, sëñ Mbay ne tell bunt yi génn, naa ko yow sa nodd gi tëlul te sëñ Abdul Ahad boot loxo yi ne ko man mi maa ko noddloo, damaa bëgg nga dénk ma. Sëñ Mbay Jaxate ne ko Abdul Ahad yàlla na saw fan gudd Mbàkke nga wér, te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu yàlla gu wér. Farlul te wéy, yàlla na ngay for dog wu sedd sa xol te mucc ci ayakum ndog sax ci def la la war. Toppal sa mag Moustapha, bul génn yow ndigalam, ngir mag mu mat mag la mat ñépp sëriñ te du wor. Waaye nag bu amoon jeneen mag ju mel neneen nag, Sëriñ Mbay Jaxate ne ko bul faale nit ci sa jëf, bul geesu nit ci sa jëf, na yàlla tax ngay jëf ak yónneen ba ak këla jur. Yar bii nga am yor ko, Moo gën ci yow kër yu baax ak nit ñu baax ak jur. Sa baay a gën ñëpp tab yar dong dong la yor. Yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yor. Sa baay a gën ñëpp ab yar ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mos yar. Du yëkkati bi yar di teg nit, waande moo gënu nit ñay teg nitub yar akay jànnee ka yeew aka lor. Ne ko loo gis ci am satu moomu ci yar ak jëfi yiw, xamal ne moo ko ca def. Wax ji ku nekk la biir najaayi ndam yi nga am, loo gis ñu am ko ci ndam, xamal ne moo ko waral ak cant war na gu tar. Ab doo ki am satu ak mbàkkee ki balla asaw, yow say najaaya ngi nii di sàll kenn du ci par. Ak cant war na ci ñoom it yow gu réy gu rafet gu tol ne bàjjo gudul yem fenn mukkati far. Waaye nag fëxal te raw, déggal dénk bi de, fëxal te raw am nga ab yóbbal fëx ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal na yitte ji sar. Saral te wéy dëgg bul yem fii najaay ak i baay ak ndey di sant ka doyloo seeni cër lu ko jar. Foo seeru kuy foo ko doyloo ab cëram na nga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër. Sëriñ Mbay Jaxate nee na reggaayub jàmbur ku koy doyloo ba lekku la xam. Buurub aras ka farak bër yëpp yal na nu far. Abdul Ahad yal na ngay jollee ka dolli ku ndam ba jiitu waa kaw te nangoo suufe ko ñu amu tur. Abdul Ahad yow sa yéeney bopp yal na la dal, loo bëgg yal na nga am loolee te yor ko bu wér. Loolu tax sëñ Abdul Ahad nee na man sañu woon a yéene kenn lu bon. Waaye ci Sëriñ Mbay Jaxate ak ndimbalam ak fàttaleem ak yeedeem ak jàngaleem fu murid yi masaamat fukk rek soxla nañ ko. Ndax day demel ne régulateur bu ñëwee bu fekkee lu manqué da koy dolli, bu fekkee lu ëpp mu wàññi ko. Ndax murid yi léeg-léeg ñu am pas-pas yu ëpp, léeg-léeg ñu am pas-pas yu yées. Waaye bu ñëwee wax la loo xam ne da nga ko xam te da nga ko gëm te du la ci weer te da la koy wax waxin woo xam ne boo jógee la nga ca soxla da nga ko mën a jël. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ak dund yombut, lu yombul ëpp naa fooya lëf. Na ngay waxu yiw a koy diglee ko def ak a fas. Sëriñ Mbay Jaxate nee na la mat ndam du am soxna ak fas yu suur, du njébbal mu dul dog, du lekkit ba suur. Sëriñ Mbay Jaxate nee na la mat ndam nga xëy gis sa xol set welas te bëggul lu dul Yàlla lii baaxe góor. Sëriñ Mbay Jaxate nee la mat ndam nga gis Yàlla ak sab sëriñ ñu sax dàkk foo jëm ci sab xol bu wóor. Sëriñ Mbay Jaxate ne la mat ndam nga xëy tuubi mooy yi nga mooy di réccoo ko farloo ko daw wépp toor. Lu ponkal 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 kuñ tëral ku mënut ñaan gi looy wax allahumma ixfir lahu war am. Day am bis boo xam ne doo soxla lu may yërmande ak njëggal. Moo tax ci yeete sëñ Bay Jaxate mu ne xarit dëgg yeewul ba yeewuy jariñ te bul nekk ba yeewu yem ak ay nelaw. Bul geesu mbooloo yi ngay nekkal ba fàtte bisub dee ak bisub fay jëf. Nan xam ne Yàlla fowul. Sëriñ Bay Jaxate ne la mat ndam sa bët jël kër gii di wéy di jëm aljanna ki aras lii ko foor. Sëriñ mat Bay Jaxate ne la mat ndam nga jekkeeku nit yow di ree te jox nag sa xol Yàlla kay ngën ji buur. Sëriñ Bay Jaxate nee na la mat ndam ñu gis ngay wax ak képp nit te sab xol di jëm nag ca Yàlla ka buur. Sëriñ Bay Jaxate nee na la mat ndam nga xëy ëpp lépp képp nit te doo dox di fiiree ka daanee ka dóor. Sëriñ Bay Jaxate nee na la mat ndam sa kër gi ne dell ak alal aku nit te doo yàpp ku yor seen nguur. Xam nga lu tax ëllëg Yàlla da koo yor. Gis nga seytaane bala mu laa mënal dara ci di la dugalal añaan, njëkkamte, yàkkamte, ñaaw njort, day fexe ba tekki sam xel ak sab xol ci yëg ne sañ-sañu Yàlla bi ak kàttanam. Waaye fii ak sam xel rëcc ko mun koo tàqalee kàttanu Yàlla geeg sañ-sañ bi, du mën a dugal ci yow iñaan, du mën a dugal ci yow yàkkamti, du mën a dugal ci yow ñaaw njort, du mën a dugal ci yow xëccoo. Ndax lu tax sa xel ak sa xol da ngay gëm ne Yàlla lu mu bëgg mu am fokk mu am, lu mu bëggul du am, kenn mënta tax mu am. Boo xasee nekk foofu da ngay noppalu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na lu Yàlla def ak xejjam yi faw mu dal di am, te lëf du ko tee am, lépp luy tee mu am du am. Lu buur ak ñoñam booloo ne lii kat na sotti tey, ku am xel da ngay bég nag ca loolee te far ci jëm. Ku xam Yàlla foo gis Yàlla jëm fa nga far fa jëm, mu noppal la may law tagg santu la jox la ndam. Sëriñ Mbay Jaxate nee na bu ab jant fenkee képp koo gis mu bañ mu jóg di soow ak a mer, kookee xamal ne yarul xelam.
Ku bañ gàcce, bañ wéetaay akub coono, lépp lëf lu buur ak ñoñam wax doo ca teg lëf lu dul ngërëm. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ku gàntu ndigal day sonn sonle xelam gëlëm, ku nangu ndigal doo sonn doo sonle doo gëlëm. Lu ñuy digle ak mboolem lu ñuy wax akay dogal ci mboolem sunuy biir yal na neexe fi nun ci nelem. Lu ñuy dox di yittewoo koy jënd ko dox di wut ak ay ittewoo yal nay sunub cër ñu fab ta dem. Sunuy mbay na nangoo nangu nangu gu ëpp xel te barkeel a barkeelit ba raw xel rawet xalam. Ñu dolli nu biir ak bitti ndolla lu ñépp xaj ne cas nag am ak xam may nu ak barke wis nu ngëm. Yàlla nañ ko fekkewaat ak jàmm ci barkeb Sëriñ Tuubaa te gën koo jekku bu baax a baax a baax. Waaye nag lu nu sant rek doyut. Li ma la doon wax léegi, Sëriñ Omar Mbàkke bàyyi sëñ Cerno Galongol dafa jege woon ak Xaadim Rasul, dañ daan jege lu bari ci saayir. Toog naag bis sëñ bi ba yàgg, sëriñ bi di ko xool ba yàgg, mu ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko képp ku toogati ci yéen ba yàgg sam xel dem ci man na nga sant Yàlla. Xam nga lu taxa man samam xel kum dajul sam xel duma mën a daj. Kon nan xam cër bi nu Yàlla sédd. Cër bi nu Yàlla sédd nag am xel moo koy vérifier, ay bët du ko gis. Sëñ Mbay Jaxate daf ne sëriñ bi nun Yàlla bindu nu ci ñàkk ak lu bon aku ay, ka Yàlla binde bon ak ay jëm ci yow tëna ko. Naataange rekk ngënee la, xol bu sedd ku yiw la Yàlla bind ci nun, saytaane dàkku nga ko. Ba max nga seytaane muy wéy fawu jëm fanu mooy la dee fi daw lépp biir ak bitti raw nanu ko. Fa yoonu yow da nga noo may, koo mayul dana rus. Koo gis ci nun am na may goo xam ne jomb na ko. Seetoo lu yàlla ci nun, seetoo lu jaadu ci nun, da ngay duyal ñépp, koo gis fab ndabam duyi ko. Sëriñ Bay Jaxate nee na Seexul Xadim danaa la wax fukki yëf yoo xam ne yaa ko jagoo, amoo ca bokkaale, doo gis kenn fable la ko. Waaye ak ngor ak tabe ak muñ ak lewet aku fit aku ragal Yàlla ak xam Yàlla ak bàyyi ko ak yar bu mat sëkk biir ak bitti mat gu rafet, say fukka ngi Mbàkke jàppal kenn sàcc lu ko. Alhamdulillahi tey noonguy dagaa naka wut waameew ngënee la ki mbég xiinal te dottinu ko. Waaye Sëriñ Bay Jaxate ngay dalal xel yi di seral xol yi, xamal ne lépp day baax, am xel dañ koy defar. Sëriñ Tuubaa njariñ la lu àndut ak lor. Ku Yàlla namoon ci yow leneen daf lay jëme feneen, ndax am na feneen fu mu la jëme bu la bëggee lor. Kon mënta def fii njariñ ak xéewal ba noppi di fi jëme koo xam ne dafa nar ci moom leen. Waaye luñ góor-góorlu nag doyul. Sëriñ bi danaan wax ne na ngeen jëf te jëf lu rafet. Cheikhul Khadim nee na loo jëf boo duggee sa bàmmeel da nga ko ca fekk wala mu fekk la ca. Te nee na ku la fa fekk di la dimbale na la leer ne ay jëfam la lay dimbalee, kon li nga man bu ci ne kenn. Te sëriñ bi fi mu nu féete, Sëriñ Bay Jaxate nee na ko wetam gi jóg na, sunug wet moo ci des na nu jóg te fab sunug wet mu jóg, kon lépp jeg jag defaru. Ku lay fexee yenu say day fab nga fab jëme kaw, kon say wa day dal di jóg jëm kaw te kenn du loru. Ñii ñu topp mag ñi ñu toppoon te bëgg liñ bëgg bi ñuy ànd ak sëriñ bi ñett jafe na woon leen. Sukk ci ndab lekk ba regg te jeexut, am mbubb yoo xam ne sii buñ la bettoon laaj la nu mu toll xamoo ko, lu la neex am nga droit def lu la neex. Ñoom sañu ñu woon liñ li leen neex ñu def ko. Te fi mu ne yow loo néew doole ak loo ñàkk-ñàkk solo, sa noon lu mu la noonu noonu bu dee wax ci yow lu dul noona bu la séenee day noppi. Cheikhul Khadim ak ñoom àndaloon amuñu woon loolu. Seeni noon dañ daan ñëw ba seen nopp di leen wan seen pas-pas, Yàlla képp lañ wéeru woon aado. Kon nun ñi am Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dox na suñu digg ak loolu, ku ci am ngor tuuti rek danga dem ak jom. Ngor gi ak jom gi nag moom la ñuy xaw a mel ne lu koy fàtte, te moo ci ñor sëriñ bi, te loolu doo ngay sax. Li ci des loo ci gis da ngay dox ba dajeeg moom te da ngeen di tàggoo. Dégg nga wax be xaalis kenn du ko judduwaale, kenn du ko yóbbaale. Mën naa baax na pour baax na moom xaalis moom baax na ci lépp, waaye lépp baaxut. Ah, 2000 yi ngay yor yow jënd ci kaamil sarxe ci wecc jënd ci soow, keneen moom lay defee leneen ci même xëyit wi. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne bari alal taxul a gën, néewi alal taxul a bon, lay tax nitay gën a ko bon ca xol ba lay nëbboo ko bóof. Du ñàkk lay tax a bon, dum kooma lay tax a gën. Nun ñëpp Yàlla na nu xàmmee sunna ak farat. Nan góorgóorlu te dellu si waat xel yi. Gaa yi fii cëpp cëpp yëpp defuñu dara preuve lu may kër guñ tabax ba mu àgg, wala oto bu rafet, wala ay jongoma, wala mbooloo. Te loolu ki ko def manal na ko ku ne.
Te sëñ Bay Jaxate nee na man sant naa waa ne mbooleem jëf ju dul sama jëf, yëg naa ne pakk la, boobee pakk nag du ma fel. Ndegam la nit di defal boppam la war la damoo, gën nag la jàmbur ba def, moo yow bakkan lu la dal. Kenn ku ne war ngaa mën a wéeru ci Yàlla wéeru goo xam ne ak fu la foo mën a toll da ngay mën a yëkkati sa loxo ne bu naroon a bon du ak si fii. Ndax kim jox lee maanaam jox la million joxuma dara tekkiwul ne amul million bu ma jox, ñàkk maa jox million mooy coobareem te moo yor ëllëg te moo koy àtte. Kon moo tax sëñ Bay Jaxate ne bàyyil yab nit ak dox di xeeb ay mbiram, amaanaa nga yab ko motoo ko murit. Ku déegut lu xam-xam du xam ay mbiram, na ngay muslu foo toll am ndong murit, na ngay tuub ak ay yeesalu njébbalit di xeebit sa jëf yépp ak sa murit. Ku xeebul jëfam dal di naw ay jëfam, te ku naw ay jëfam dal di set ci murit. Te sa jëf boo ko dee naw da ngaa fàtte kon da Yàllaa la sàkk ak sa jëf yee murit. Sëñ Bay Jaxate def ne ko mënoon nga maa wàcc bañ maa sàkk may ko amul, mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ko gëmul, mënoon nga maa sàkk def ma luubu silmaxa tëx, mënoon nga maa sàkk def ma rab wu dee fi fetal, mënoon nga maa def ku deeful dégg deefu ko gis, mënoon nga maa def ku dee ca lar ñu koy saraxal, mënoon nga maa def ku dul tàggoo ki wopp ki lor, mënoon nga maa def ku ñuy xañ baa la koy doyadal, mënoon nga maa def ku ñuy wóoloo di koo ko joxañ, mënoon nga maa def ku ñuy suufee la koy doyadal. Jaaraama yow, jërëjëf, yow yaa mënoon a dogal ci man lu kenn amulub reenam faroo ko dogal. Na ni Yàlla nu Yàlla dimbale ba sun xel mi ñu bañ a fàtte kattanu Yàlla gi ak sañ-sañam bi. Sëriñ Mbay Jaxate nee na nit ndab la, ndab nag du fab boppam di yett ka duy, borooma ko yett duy kookum ndoxam ma ko saf. Yow miy liggéeyal ku bëggul lëf sa xel bu mu dal, loo jëf-jëfu yiw mu mën laa sànni sànni sa jëf, ngir moo la sàkk te moo sàkkit sa jëf yi nga jëf. Koo xam ne kii moo la may aslëf du soxla sa yëf. Sëriñ Bay Jaxate nee na ku sàkk sa sàmm ak sa jur ba noppi di fay sa sàmm boobale lëf, sa baax a kay nde du lëf. Yow miy jëfoo la nga jëf, moom it jëfut la mu jëf, loo xeeba kenn ka naw say jëf, waxal mbate dof. Sëriñ Bay Jaxate nee na murit bi bul bona bon yow mii ba tax nga ne man ay rus na maa jëm ca buntub Yàlla ngir ni ma mel. Sëriñ Bay Jaxate ne loo metti metti mooy ak loo def defit lu warul, jëmal ca buntam ba tey dog ngante kay rafetal. Buntam ba deefu ko wub, baaxam nga ñëpp a ca yem, ku ñàkk it booba yaa fa demul. Noonoowul ak kenn, bëggul kenn, ndaxte wutul soppeeki bañ, bu la noonoo yaa ko noonu asal. Sëriñ Bay Jaxate nee na moo doylu moo tedd walif ay xarit ak a bañ, santaane naw yiw, ku bañ bon kuy defit mu teral. Waaye Sëriñ Bay Jaxate nee na sa jëf ju baaxul bu muy tax yow nga naagu ngërëm, sa jëf ju baaxit bu muy tax yow sa xel dala dal. Ndegam dangaa jëfu yiw santal ñu jàpp ko ful, ndegam dangaa jëfu ay tuubal ñu jàpp ko far. Sëriñ Bay Jaxate nee na ab lar lu moy moy bu tuubee moy ga mel ne moyut, lu jëf-jëfu yiw bu dee naw jëf ja mel ne jëfut. Sëriñ Bay Jaxate na ak toppaku mooy ko koy def lay musal ak a lor, nde Yàlla doylu na walis luy loree ko musal. Boo taqatee na nga daw yow dal di soobu ji dex, te boo setee na nga moytoo def lu lay tilimal. Sëriñ Bay Jaxate nee na saytaane day wax boroomub tër yi yow sa tër bi du set, day wax boroomu set dootoo tilim xalamul. Seytaane day wax ku bon yow tuubi faj ti la lëf ba noppi nag naa ko baaxit kaara yow na nga mel. Yàlla nañu dollee dimbale ci barkeb Sëriñ Bàmba ñu fekkewaat ko te gën koo jekku ci daraja Sëñ Tuubaa. Sëriñ Basiiru day moom fi muy li muy jéem Yàlla na ko man rek, ndax man du ma ko ci Sëñ Bay Jaxate day wax ni gannaaw ëllëg a ngi fi te xamuñu suba lu ci sa borom di dogal, daanaka naw la yéem dara wala naw da amuñ. Xam nga sëñ Bay day wax ne waaw, xam nga maanaam li ma bëgg a wax mooy sëñ Bay Jaxate dafa wax ne amul fenn foo xam ne Yàllaa fa yem, amul fuy mayam yem, wéyal yow te gëm, te kat may gu nit jot ba tax muy taxaw su doon wéy di gis may gu su doo gogam. Kon nag Yàlla nañ jëm a jëm ca kanam rek ci barkeb sëñ Bàmba. La mu waxoon waa Tundóo di rek, jëm leen a jëm ca kanam. Mboolem lu dee fi mébét ci jëm kanam la ko dee faa làq sikkuma ko. Kem lu murit jëm kanam gën faa jegeb sëriñam, gën faa defub xaritam, yow sab sëriñ jege ko. Waaye sëriñ Bay Jaxate ne na jegeb sëriñ bokkul ak fu xoola gis la fa kat, ngay xoola koy déglu waxtaanam te santu la ko. Sëriñ Bay Jaxate ne na jegeb sëriñ moo di yow mi toppatoo ndigalam te lépp loo xam ne bëggul loola it nga ba ko. Sëriñ ka aw ndigalam moo nekk ci wanagam ne ci xolam, ab sëriñ tey mooy ndigal safu ko.
Yow donte yaa nga ca Manding tey jëfee ndigalam, yëgal na yéen a ngi riisoo, Yàlla seede na ko. Te donte Yàlla ngi fi poojam tey mooy ndigalam, seenu diggante fu sut ndar li ko bon moyu ko. Tey gaa yi tindoo di seenu dénk mat na mi ngi nun ñëpp, Yàlla suñuy biir jub te yëkkati ko barke sëñ Tuubaa. Sëñ Bass daal ak ñëpp, waaye na fan yu gudd te ñu wér rek ci barke sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Yàlla nañ ko fekke waat.